Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki julli, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu gën fee yàgg lool te gën a wér bi barkat Cheikh al Xadim. Waaye di yëkkatee fii suñuy kàddu fii ci jumaa ju tedd ji, jumaay sëriñ bi, di jël nuyoo bi ak ziar bi di ci jiital sëriñ Afia Bousso imam, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bii di Muxaddamatul Xidma. Di jël nuyoo bépp ak ziar bi di ko teg ci loxoom. Di siyaar bu baax a baax itam suñu sëriñu bopp yi nga xam ne ni ñoo teew ci jataay bi ak ñi fi teewut. Am naa bu ñu leen tuddee day mel ne day yàggal liggéey bi, waaye kenn ku ne ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Amit cant goo xam ne dañ leen koy beral jëkk ñuy dugg ci liggéey bi, ñoom ñii sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar, sëñ Abdou Lahad moom sëñ Thierno, sëñ Abdou Lahad Maam Asta, sëñ Jili, sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Latif, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Cant gi ñu leen di sant nag tàmbale ko sama jëmi bopp ci muy sama seetlu, mooy da ngeen ñoo yaatal ci liggéey bi, ndax waxtu wu ne bu ñu wootee muy guddi muy bëccëg lu mën a doon da ngeen ñu ko yombalal. Bu dee lu ñu war a xam ngeen xamal ñu ko, bu dee lu ñu war a jëf itam ngeen ñu nangam la. Di sant bu baax itam sëñ Abdou Lahad moom sëñ Afe, nga xam ne moom itam addiya yi nga xam ne ñu ngi koy jël mu jëm ci añu jumaa ji lépp ci moom lay jaar. Lu mu ci am lu ko xaw a jaaxal da ko yónnee sëñ Abdou Lahad maam Asta mu laaj ma ko, wala mu laaj sëñ Abdou Lahad Thierno wala sëñ Abdou Lahad Maxtaar. Kon loolu ak yaatal la, ndax bari na ñu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, am yéene am pas-pas, waaye ñañ war a seqal liggéey bi ñëw leen ubbil seeni bunt, ñooñu dañ leen di xatal ba dañuy mujj sax duñ bàyyi, waaye dañuy mujj tàyyel. Yéen nag loolu dalu leen Bousso, moom ñëpp a ngi leen koy seddeel. Kon kàddu yooyu mooy kàddu yi may ubbee, sant leen ci, gërëm leen ci, ñaanal leen ci Yàlla. Ngeen xam ne it da ngeen a xam ne liggéey bi noo ko bokk, te du ngeen ko jël yéen dong, nuy duñ ko jël ñun dong, ñu àndandoo ko, àndin wi rafet lool ko. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Ah, di nuyu bu baax a baax itam sunu kilifa ak bopp gi ñu àndal di sëñ Abdou Hakim, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom ab sang la ci suñu biir, waaye jàppewul boppam ab sang, ab taalibe la jàppe boppam. Tey loolu mooy dëgg sax nag, ndax dëgg la, sant baax na, waaye jikko moo ko gën a am solo. Ndax sëñ Tuubaa damay xar faral di wax ne sëñ bi santul Mbàkke, sëñ Tuubaa jub la sant, sëñ bi jikko la. Jikko jooju nga xam ne moom la sëñ Tuubaa yore nag ba kenn ku ne xemmee mu doon sa kilifa, jikko jooju moom sëñ bi wàll na ko. Suñu biir la nekk, woyof tooy. Daf may faral di wax ne léeg-léeg sax sëñ Fallou nit jox ma dara ne ma addiyee, dama koy teg fenn ber ko, ndax dama koy ragal a lekk. Ànd ak ñun ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, man ñu ci foofu nag, ndax bu ñu wootee mu teew, bu ñu laajee mu joxe, te kenn du ko sikk ci dara. Kenn ku ne mu lay taxaw jox la yitte ba mat sëkk. Kon Mbàkke loolu ñu ngi koy seede sëñ Abdou Lahad, ñu ngi leen koy seedeel. Di sant it jëwriñ Fawzeyni, moom nag dama dul doy ci moom seede, ndax Yàlla dañoo boole ñu bokk bëgg, bokk pas-pas, muy jëmm joo xam ne nii ngeen ko gisee léppam sëñ Tuubaa la. Moom amul xaar ma Yàlla ci kii wala kaa. Fi mu ne ci social, nitu social la ngi nii, koo xam ne alalam, taam, dooleem, léppam da koy ñàkk ci nit ñi ngir Yàlla jëmmi sëñ Tuubaa. Loolu itam ñoo ngi leen koy seedeel. Mu jàmbaar joo xam ne itam liggéey sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom la yore, muy daayira bii di Wakana Haqqan, mu am ci pas-pas, ndax yàgg naa fee ñëw, yàgg indi addiye joo xam ne ni moom mii moo naan ma sëñ Fallou na daayira bi génn nangam, ñu jëf ko ci jumaa ji Muxaddamatul Xidma jàpp ci liggéey bi, muy lim bu am solo. Loolu ba tey mi ngi ci ba ren rek def nañ ko. Kon loolu itam faaw ñu seedeel leen ko. Mu jàmbaar joo xam ne itam liggéeyu sëñ Tuubaa ba nga xam ne moom la jiite ca London, Angleterre, li sëñ Ahmadou Ba day wax sànq, sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Daayira ba sëñ Abdou Lahad mii ñëw na fa, waaye moom mi bi muy yor daayira bi ña ko yoroon jàmbaar lañ, waaye bi mu agsee booba daayira bi par weer la daan daje, benn kaamil lañ daan jàng alxuraan, te dañ ko daan tasaare ci kër yi, buñ dajee ci daayira bi mottali ko. Bi mu jëlee liggéey bi nag moom mu yokk yitte ji ci ñe léegi weer wu ne danañ daje ñeent yoon, dimanche ju ne danañ daje, te saa buñ dajee danañ jàng ñetti kaamil alxuraan, danañ jàng 20 Wakana Haqqan ak juróom-ñett. Sëñ bi dana fa def waxtaan, sëñ bi daara la fa yor di jàngale gaaw ak dimanche. Kon loolu ak yokkute la, ndax ku daan am benn kaamil par weer, léegi ngay am ñeenti kaamil par weer, jot naa ne loolu ak yokkute la. Loolu itam xam naa nag du jàmbaar, maanaam ndimbalul Yàlla, ndax sëñ Abdou Xaadir mu baax ma daan wax ne jàmbaar amut, kuñ dimbalee am. Kon noonu sëñ Tuubaa dañoo dimbale. Liggéey bii di liggéey Muxaddamatul Xidma itam, bi ñu fi tàmbalee ñëw di teewee ci jotaay yi, di dégg kàddu yi ñuy wax itam, lu ñu fi taataan bu ñu demee bala ma cee wax kenn moom laa ciy jëkk waxal, mu ànd ceeg man. Waaye bu fekkoon ne su ma indee yitte.
Mu dëndiirlu ko wala mu woyofal ko, kon du mën a sotti. Yeneen i jàmbaar da nga ko wax nag feeñuñu, waaye jàmbaar yu mel ne moom lañ nga xam ne lépp lu ñuy liggéey yëkkati liggéey Sëñ Tuubaa bii, ñoo ñun ñoo koy ànd ba ci ambulance bii ñu mujj jàmbat. Bañ demee ba wax leen ko, moom mi tamit de Sëñ Fallu, loolu moom Angleterre gépp duñ ko jënd moom. Daayira bii laa bëgg wa kaan xaqan mu jënd ko, nga xam ne maanaam ñun ñoo koy jëndal jumaa gi, ndax dañoo amoon yéene jëf ci jumaa gi loo xam ne nii day symboliser ci daayira bi. Loolu itam bañ ko waxee, jort naa ne njëg gi jënd ambulance bi moom mën naa ne am na ci compte ba lu mat at ak genn wàll te ndax dañoo wër te mënuñoo gis, ndax Angleterre seen direction yeeg yu fii bokkut, nga xam ne France lañ ko mujj jënde. Ba sëñ Abdou Lahad mi ñu ngi ko ci sant bu baax, dox na ci jéego yu am solo. Kon jort naa ne am na lu muy demee, mënoon naa am balaa ñoo wari jëmbul moom agsi na moom Sénégal ba agsi na ma mi ngi port moom léegi-léegi balaa yàgg dina génn. Loolu itam su ñëwee, dañuy fas yéene somba maanaam sumbaat yeneen yitte ñu songaat ko, ndax man damaa gëm ne sëñ Touba dañoo wan kiimaan ci añi jumaa ji, ndax fi ne suma juumul sëñ Abdou Lahad ñu ngi ci 200 nangam personnes yoo xam ne nii kenn ku ne joxe na 10,000 ak juróom benn. Am na ñoo xam ne 20,000 la ñuy joxe léegi. Am na koo xam ne Amérique la nekk, bu ayam ñoree bu joxee moom day joxe 200 000, ndax moom danaa nañ añ naan boisson na def four beeg lépp da koy joxe. Kon loolu mu doon ab soññee boo xam ne nag, ndax dama sëñ Abdou Samad sëñ Soxna bu ñi ko ci sant bu baax, 2 at yi jàll màggal ak ku ñuy wax sëñ Amsatou Lam ci Amérique, ñoom ñaar ñoo koy jëkkante ki maanaam bu weeru safar teroo kii dinaan ñeenti ajuma yëpp maa ko joxe, sëñ Abdou Samad ne ñeenti ajuma yëpp maa ko joxe, ñu booleen loolu lépp mu juróom-ñetti ajuma. Kon ñoom itam ñu ngi leen di seelal cant googu. Sëñ Abdou Samad itam di ko am yéene, di ko am yëg-yëg ci liggéey bi, ndax fan yii rek ñu ngi doon waxtaan, maa ngi ko léegi wax jëwriñ, mu ne ma sëñ Fallou li ngeen def baax na, muy daayira Moukhaddamatoul Khidma bi, waaye da ngeen a war a sos daayira buy taxawu ñiy taxawu jumaa ji. Waaw, ndax fi ne ñii li tax ñuy jar di taxawu mooy seen lépp dañ ko bàyyi jox sëriñ bi, duñ business commerce, defuñ dara, maanaam xëy ci sëñ bi, yenu ci sëñ bi, fanaan ci sëñ bi, te lépp leen ni ñu yoree kër ñoom ñii ni la ñu yoree kër. Kon ñoon jaado woon na ñoon sëñ Abdoulaye, wax dëgg yàlla ñu jéem a yokk suñ jom, fas yéene nag ba ñoom itam xañ na yitte jëpp mënuñ ko, duñ ko mën a faj, waaye ñu fas yéene cee jàpp matt goo xam ne nii saa buñ ko nee cirib fii danañ xam ne kat wax dëgg yàlla ñii ñoom jàpp nañ ci liggéey bi. Kon loolu maanaam mooy kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko doon jàllale. Di ñaan yàlla itam kàddu yi ma yëkkati, képp ku may dégg wala nga may seetaan, rawatina waa daayira Wakana Haqqan Touba London, ñu fas yéene takkaat suñuy laxasaay, xam ne lii rek moo fi nekk. Naka jëkk mosu fee jógee nag, ndax sëriñ bi moom liggéeyal ko yomb na yombut, ndax day tànn ñi koy liggéeyal. Jël sa bëgg a jël sa alal dugal ko ci sëriñ bi itam, sëñ bay tànn, bu ko neexee mu bu sellee mu nangu, bu sellul du nangu. Kon maanaam jëf ci moom ndimbalul yàlla la. Kon nun ñi nga xam ne suñuy xel ak suñuy xalaat ñu ngi koy jëmee ci liggéey bii, nan santaat yàlla bu baax a baax te gën a góorgóorlu. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Hakim Mbaye. Waaw, bi ñu àndee wër liggéey bi itam, man gis naa ci lu kawe sama yaakaar, ndax boo dee gis image yi daanaka booy xool lal yi rek ngay gis ak ñi toog, waaye ndekete li na ci ginnaaw moo gën a rëy li ngay gis yow. Ñi gis ci itam lu kawe yaakaar loo xam ne man wax dëgg yàlla soññaan na sama pas-pas moom. Tey dañu fas yéene sëñ Abdou Lahad na ngeen ñu ko ñaanal, te sëñ Abdou Lahad Maxtaar loolu gëm naa ne su ngeen ko déggee bu ngeen ñaanalee dana mën a nekk, ndax yitte ju ñu fi mas a bëgg a jëf rek su ngeen ñu ñaanalee gis nañ ci lu kawe suñu yaakaar. Waaw, te añu jumaa ji moom firnde la ci moom. Kon nag ñu ngi sàkkuwaat fii ngeen gën ñoo ñaanal ba yéene ji ñu am ci gën a jàppal ci liggéeyu sëñ Tuubaa bii, suñ delloo ngeen xam ne kat suñu teew fii am na lu baree bare lu mu soppi ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Loolu ñu ngi koy sàkk. Di sant sëñ Abdou Hakim Mbaye. Waaw, moom itam moom daf may wax ne man sëñ Fallou lépp looy dugg ci lu baax rek soo ma ko yëgalee, ma bu la neex sax bu ma ko yëgal dugal ma rek. Ak Baye Bara Ndiaye Baye Fall moom itam muy borom Pastef, ak sëñ Talla Kébé, ak sëñ Baye Fall Faye Espagne. Waaw, moom itam ambulance bi ak ku ñuy wax sëñ Modou Diouf nekk Italie. Waaw, moom keroog bi ma ko nee ambulance bi am na, dana ma jox ma numéro compte boo xam ne nii saa bu àggee Sénégal dama koy dugal sama addiya, ndax du ma leen seetaan yéen da ngeen jënd ko. Kon ñu ak képp koo xam ne am nga yéene jàpp ci liggéey bii, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu am tawfeex nag sëñ Abdou Lahad, ndax bi ñuy ñëw sëñ Abdou Hakim mi man ak sëñ jëwriñ ak Seexuna Jàll ñu ànd. Lii doonoon suñu nisar jëlee ñu Angleterre ñëw itam moo ñëw ngir fas yéene barkeelu su ci masra bu saafi bi ngeen ak fii ci jumaa ji. Mel na nag sëñ Tuubaa defal nañu tawfeex, ndax keroog bi ñuy fanaan ci dëkk bi lañuy tëj kaamil bi ci jumaa ji. Keroog damaa wàcc sama kër rek sol sama yére ñëw fekk si naa kaamil bi. Kon loolu tawfeex la. Beneen tawfeex mooy sëñ Ahmadou Badawi yi nga xam te jëmmi sëñ Muntaxa li fi ñëwee, ñëw di joxe si kàddu yi cant. Li mu wax sànq lu wér la, seen turandoo su baax ja daan wax naan sëñ Abdou Lahad waaw góor baat bu gàtt la, waaye ku jëfut duñ la ko wax. Kon jërë ngeen jëf, waaw leen góor, ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag.
Sëñ Abdou Lahad di leen sant bu baax, di nga xam ne lii suñu bëgg daal di suñu yéene mooy ñi dem ba jëpp yitte ju ngeen yitte woo sëñ Tuubaa def ci taalibe yi ñoo xam ne dañuy jóg faj ko ci saase jubluwaat ci leneen, ndax ala kulli ala lii moom du fi jóge moom. Ndax Cheikh Moudou Fadal sama turandoo daa waxoon ne bi jumaa ji noppee bàyyee naa leen seen yaxub jumaa. Waaw, waxtu ne dañuy sumee ko solaatal. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooñu nag te may nu kattan te defal ñu kawe suñu yaakaar. Tey dëgg dëgg taalibe yi sëriñ bi, sëñ bi nanguñu suñu taalibe te bañ a jëf dara nag di ci gis suñu bopp. Lu ñu jëf jëf rek nañ ko wan ginnaaw. Ñoom ñii nag dañoo baax ba léegi sax ñu woo ma ne ma sëñ Fallou añi ba ci koor gi rek, añ yi ñu daan joxe ci jumaa ji koor gi, man leen sëñ bi da ngeen a baax rek, waaye yéen lu ngeen doxal rek noonu la. Ndax ki joxe añu jumaa bu dul koor, te ku nga xam ne ni jumaa mooy sangu bis yi, rawatina koor jot ñu jël sa addiya dugaloo ko ci ndogo yi, sëñ bi loolu day mel ne saan wu jam, maanaam yu bëree bëri la. Tawfeex la. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nag.
Mel ni la suñ doon wax naan bokk na ci sart maanaam nu ngi jëf mooy ma tegu ci ndigal. Day mel ndigal leen Sëñ Saaliw joxoon, ndigal loolu day mel ne yéen a ngi koy jëfe waaye ak nungu topp na ci. Ndax tey bi ma xoolee jumaa ji, ku fi yàgg ñëw fii laa daan jàng ci Sëñ As, maa ngi koy wax jëwri naa ko daanaka 2000 ba 2005 nee waa na bu dul alxames ak àjjuma te ñëwuma fii ci Sëñ As jàng si fi. Waaye bi ma duggee li ma fi gis innovation la. Ñaareel bi mooy da ngeen a boole ñaar, mooy da ngeen a boole dundal nit ñi ci ruu ak dundal nit ñi ci aw ñam. Ndax man jataay yi ngeen def ci waxtaan yi dama koy topp. Yàlla xam naa ne benn rek buñ ko ci jëloon ci jataay yi ngeen def, benn rek buñ ko ci jëloon appliqué ko ci yoonu murit, maanaam day am solo lool. Benn rek benn bari na ci yoo xamante ni dama ci ñaax mbokk taal bi sax, jëwriñ wax naa ko léegi bu ma seetaan benn ma ne ko seetaan ko, am na solo lool, am na solo lool. Loolu it mooy tegtal rek ni maanaam li sëñ bi bëgg yéen a ngi ci. Ndax sëñ bi moom li mu gën a bëgg rek mooy defal nit ñi lu baax. Te lii ngeen def ci koor gi mooy la suñu borom wax ci alxuraan rek, mooy joxe aw ñam ngir jëm Yàlla. Yéen seetlu leen ci ku leen sant, seetlu leen ci ku leen ci xas. Innama nutimukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaan wala shukura. Loolu rek ngeen di taxawee. Loolu lépp nag ñun ñëpp ngeen koy defal. Moo tax amal nañ leen ak cant goo xamante ni xaj na bu ñu àggee dinañ gën a ñaaxaat mbokki taalibe yi ñu gën a mën a jëf ci daara ji. Bi ci toppaat it mooy liggéey bi ni ngeen ko defee, képp ku fi dikk dina xam ne liggéey bi ci xam-xam la tegu. Ku fi dikk dina xam ne liggéey bi ñu ko yor nit ñu responsable lañ, nit nañ loo xamante ni xam nañ liñ yor. Loolu jàngee naa ko ci wisit bi. Ndax kenn ku ne xam na ni nit fu mu nekk léeg-léeg ak wér di fekk ko fa. Loolu fexe ngeen ba mu am ci barab bi. Am na foo xamante nit bu yaramam yëgee dara mën na faa dem seet fa. Fexe ngeen ba kit ku fi dikk di kilifa ak fu mën a jógee ci àddina bi, bu dikkee maanaam dina xam ne barab bii barab la boo xamante ni bu wëree ba jumaa ji egsi ba jumaa ji ba noppi war naa mën a dikk fii noppal ngeen waxtaan ak moom. Muy lu am solo loo xamante ni kitchen bee bi ma ko xoolee mooy waañ wala bi ma xoolee waañu bitim rek, suñu waañ rek la may jox. Bi ma dem naa ba la koy wax sànq, bi ma xoolee suñu waañ yi lañ ko pee teg. Moo tax wax dëgg Yàlla seen xel sori na. Waaye nag lii lépp day wane ne rek li tax ñu ñëw rëccu wuñ ko. Ndax jëwriñ ji moo jekk-jekk fëgg ma fëgg Sëñ Fàllu, ñu dem ci ñu ñëw ci masrab bi moo ñu fi indi woon. Démb ci fulk bi lañ yendu, tey ñu ñëw fi wisit. Kon nag ñu xam ne liggéey bi liggéeyu sëriñ bi la ngeen yor. Te jàpp naa ne sëñ bi maam yoonu murit bu doon jëmm sëñ bi la, waaye nag bu doon lu mel ni benn cër ci cër jumaa ji bokk na ci. Kon yéen ci benn cër bi gën a am solo ngeen taxawee. Kon nag liñ ciy teg rek mooy di sant bu baax ci jataay bi. Gis nañ toppatoo bi, ndogu yi it nag maanaam ni ngeen ko organiser lu am solo la, dëppoo na ak jamono lool. Xaj na li ma gis rek mooy sars yi moom ku ko doon bilan bi ku ko doon kii moom diis na, luur na, diis na lool ba àgg ca. Kon nag loolu it man am na loo xamante dinaa ko ci sosoo, waaye du ma ko wax, damay bàyyi ba koor gi ñëw incha allahu rabbi dinaa jokkoo ak Sëñ Abdou Lahad mi. Am na ci loo xamante ni dama koy sosoo ngir jëmmi sëriñ bi. Ndax bi ma ko xoolee nii, bi ma kër bi ma toogee bañ dogu, maam li may yëg ci lii, ma xam ni lii ku ci dugal sa alal, maam def nga sa alal foo xamante ni bu ëllëgee buñ la ko fayee di nga xeeb loo ci doon defee. Xaj na suñ kàddu yi daal xol bu sedd moo tax mënuñoo wax. Di santaat bu baax a baax mbokk yi. Wax dëgg Yàlla yéen it yéen ay waa kër sëriñ bi, yéen ñi taxaw jumaa ji, yéen Bousso bi ak yéen kilifa yi ci nekk yëpp.
Moom daal yàlla na leen Yàlla doolee taxaw ñu ci barkeb sëriñ bi. Suñ kàddu yi moom du mën a sor, ndax suñ kilifa gi fi jógee lu fi waroon a wax rek, lu fi matoon wax rek wax na ko, muy Sëriñ Ahmadul Badawi. Kon nag yàlla nañu Yàlla def ba liggéey bi ñu ànd ceeg yéen fañ fa nga xamante ni fa la ko sëñ bi bëgg ñu doxee ko noonu, ba bu ëllëgee buñ ko tegee ci loxoy sëñ bi mu fay ñu loo xam ne dañ koy suñu njortu. Kon maa ngi leen di nuyuwaat ci turu daayira Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin bi nga xamante ni jëwriñ mii moo ko jiite, Abdoulahi Dieng Fawseyni, Sëñ Fallou Diop mii di mag mi nga xamante ni moo yor kàddu gi, di leen siyaare bu baax, Sëñ Abdoulahat moom Sëñ Cerno, Sëñ Abdoulahat Maxtar ak Sëñ Abdoulahat Maam Assa ak Sëñ Abdoulahat moom Sëñ Mutalib. Ñeen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam ne rek yéen bu soobee yi am ngeenu jagle. Kon nag mburu mi yekk yooyu moom xam naa nañu koy bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu bu baax nag, xam naa kàddu yi moom sant na ndaw lool, waaye ñu ngi jégalu bu baax.
Dañuy wax naan ku lay liggéeyloo Sëñ Tuubaa yow yaa ko war a fay. Maanaam ku fexe ba nga liggéeyal Sëñ Tuubaa yaa ko war a fay. Ndax Yàlla dafa dogal nag liggéey bi ñu am tawféexu yëgee ko ci jëmm ji toog muy Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mii dikk ci kër ga, dikk ca Angleterre. Waaye yaatal na ko nag, yëgle ko fu ne, waaye ñun dañoo am tawféexu bokk ci ñi ko nangu fa saasa rek. Kon loolu tawféex la, mooy li ngay wax du ak njàmbaar. Te tey damaa jàpp ni ak soññele ak nangu la ci jëmm jiñ fi tasal. Maa mel ni Sëñ Muntaxaa sax moo doon seere ñun suñu jëf, noonu laa ko jàppee. Loolu nag li muy soññee, damay dugal sama wax ci waxi sëñ Abdou Hakim mii. Nit dana jëf dara, jëf na ko ci Sëñ Tuubaa tax, waaye bu ñëwee fekkee ko nag dina rofaat ci moom beneen xaal boo xam ne danaan su ma yëgoon benn laa def ma def fukk, ndax gis ay jaam yoo xam ne wóor na leen ni fii rek nañ ko yaakaare. Maa ngi koy wax sànq rek Sëñ Abdou Lahad naan ko yéen de bu yàggee da ngeen dem ci mbedd mi, da ngeen lal ci mbedd mi. Sikkuwul ndax fa la jëm, ndax sëñ bi moom tànk kanam rek la am, amul tànk gannaaw. Waaye yéen moom li ngeen di njëkk def mooy ñaanal leen Sëñ Tuubaa sàmm leen te musal leen ci cat ak làmmiñ te teel leen boppam. Ndax damay faral di wax naan sëriñ bi téye ko mën ngaa toqi, waaye bu la téyee doo rëcc. Bu la téyee moom foo bang bangee tamit da ngay dikkaat rek. Loolu nag moom murit bu ne war na koy ñaan mu téye la. Bu la téyee moom loo bëgg-bëgg ñoo di doo dem, waaye yow nag mën ngaa toqi, waaye moom doo kii. Kon sant nañ Sëñ Tuubaa daal ci boole gi ngeen di boole ci liggéey bi. Waaye na ngeen seere ne waxi sëñ Abdou Hakim bii mu wax yóbbaale ñun ñëpp. Bu déwénee bu ñu jubee koor gi ak yeneen yi, maanaam soññe gi bu dikkee moom dana ma wuute gi weesu. Waaw, alaa kulli xaal dana wuute, ndax xëy na liggéey yi moom yaatu na bari, waaye bii da di liggéey buñ nangu. Te fi ma ko teg rek mooy Cheikh Ibra wax nañ ñi ñaari ndigal yi wax du ràpp mukk. Te xam nga barki dem Sëñ Muntaxa woote jumaa ji, kon du ràpp ak màggal Tuuba. Nee na loolu bu leen ci demee xel doom. Cheikh Ibra ñaari ndigal yooyu nag neen du ràpp moom, bu leen ci demee xel, bu ñu leen ci woowee rek dog leen jëm ko. Fi ma koy daanelee ndax Sëñ Fallu mu Sëñ Souhaïbou bu laay ziar, sëñ bi da Yàlla da koo bindee day dafa ma ne ko keroog rek maa ngi ko ne ko da ngaa yërëm dongo yi, waaye ci jumaa ji woote bii nag ma ne ko daa mel ni gis naa ni nag loolu dañ na mu daal di ree, maanaam nga xam ne yërëmu ci kenn moom, maanaam dafa saasa la ne moom fëggaat leen kii lañu jébbale, mu ne sax jotagul xaajam la mu soxla. Kon gaa yi songaat nu fas yéene dox. Yéen nag moom ambulance ak leneen lu mën a doon, dañoo ñaan Yàlla rek saa su ngeen ko yittewoo wax ñu ko, Yàlla dogal mu sottee ci ñun. Ndax ba ñu demee njaareem foofu laay daanele pour wax la ni Sëñ Tuubaa mooy liggéeyloo nit. Nit waru nit du mooy bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te yéen ñii nii Sëñ Tuubaa leen liggéeyloo, bari ngeen fii mbokk, bari ngeen ñu leen mag, bari ngeen ñu leen mën a ji seeni rakk, waaye pas-pas bii ngeen am nii Sëñ Tuubaa leen ko dimbalee. Waaw, te sax ci ndax bërëb boobu ku tedd ki ni ñuy wax ni la ñibbee waa daara ji ci tàmbalewu sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Moussa Massamba sëñ Fàllu, ñu dajale foofu yeesal ko. Nee na am na jëmm joo xam ne waaw nee na am na jëmm joo xam ne ku woomal la yor lu kii digaloon nañ ko ba mu ñëw ba def étude bi. Waaw, dama koy kii ma xam ni kon suñu tawféex la. Kon maanaam nekkul ni yow yaay bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom lay bëgg liggéeyloo. Bu la ko liggéeyloo ñun moom leen rek lañ koy ñaan mu gàttal ñu faw yombal ñu nag jumtuwaay. Yéen ñi loolu lañ ko wax, yombal jumtuwaay bi.
Mooy boo soxlaa milliard mu andil la ko, boo soxlaa ndox mu andil la ko, boo soxlaay téere tamit noonu. Kon maa ngi tuub bu baax, moom ay waxi daanukat laay wax, doo waxi xam-xam. Jërëjëf, bég nañ loolu nag sëñ Fall, di leen santaat bu baax a baax, di tuub bu baax ci kàddu yi. Waaye nag lépp nag ñu daal di ko tëjee nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko lool ba mu yéem ñu ñun, waaye mu ànd ak kattan ak dëgër. Ndax képp ku am, damay faral di wax nag, képp ku am jom Sëñ Muntaxa yeesal na la. Ku am jom nag laa wax, ku am jom moom Sëñ Musaa la muy wax, la Muntaxa la muy wax ak jëmmam ji, boo amee jom dana la yeesal. Man daal foofu laa ko teg, maa ngi tuub bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bousso, ñu ngi koy tuub bu baax.